Ubbiteeb classe d'examen yi nga xamante ni le 2 juillet la war a am, ñu ngi koy waajal bu baax ci fii ci Bambey, gannaaw benn ndaje boo xamante ni inspecteur amalan na ko ak yenn ci syndicalistes yi ak parents d'élèves yi. Ba mu ca génnee, lim xam le rek ne mooy matuwaay yépp jël nañ ko ngir njàng mi mën a door fii ci Bambey.
Waajal ubbiwaat école yi pour que njàng mi mën a dooraat. Waaye ubbi googu ak bi ñuy waajal nii dafa am ci benn moment bi mu amee jamono ji muy jamono ju doy waar boo xam ni li ñuy dund ñun ñëpp ñoo ko xam. Te toog kon dafa war, dafa jaadu xale bi buy ñëw école dafa war a jëlee xam-xam, waaye waru fa jëlee leneen. Moo tax yëpp bépp matuwaay boo xam ne war nañ koo jël ba nga xam ni nit muy jàngalekat yi muy élèves yi dinañ leen mën a aar. Loolu ñu ngi ciy taxaw.
Ngor Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite SELS mi ngi xamle rek ne lépp mi ngi dépendre ci nguur gi.
Su respecté engagement bi mu jël vis-à-vis de la communauté, vis-à-vis des enseignants, problème du am te dinañu mën a reprendre cours yi le 2 juin sans problème. Maintenant reprise boobu mooy li ma wax rek, mooy engagement am na solo, mais ñu état bi matérialiser engagement boobu beneen affaire la, te foofu la mbir mi nekk. Il faut état bi li mu jël comme ay dispositions mu fexe ba avant le 2 école boo dem nga fekk ko fa.
Mamadou Gueye nekk président union départementale bu parents d'élèves yi mi ngi xamle rek ne matuwaay yi nga xamante ni jël nañ ko dal na xelam.
Te la nga xam ne moo ñu si gën a rassuré sax moo di dafa wax ku nekk si ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci syndicat yi di jàngalekat yi ne bu fekkente ne am na lenn loo xam ne ñu ngi ko waroon def te mu manqué, bu leen tàmbali njàng mi. Loolu dinañu rassuré parce que ñu itam suñuy doom dañu bëgg bu ñu ñëwee ñu nekk ci condition de sécurité yi nga xam ne yu acceptable.
Ñi ngànk njàng ak njàngale nag ñu ngi woo parents d'élèves yi, ñoom itamit ñu bokk ci xeex bi, su ko defee rek seen doom yi mën a jàngi ñu terminer année bi.